Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax fi leen daan nuyoo ci seen caravane politique. Tey nag ñu am mbégte bu baax nag am ku ñu dalal, muy Abdou Diop, nekk ci République des valeurs, di proche collaborateur bu président Lamine Gueye, coordonnateur départemental bu République des valeurs. Ñu am mbégte bu baax nag tey dalal ko ci suñu émission, war séq ak moom waxtaan ci actualité ak lépp lu aju ci wàllu politique. Président, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaan nga nuyoo ak waa Oxy TV lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu bépp sénégalais rek, di nuyu tamit bépp Pikinois ci département bi yëpp, li ko commencé Dalifort ba Kër Massar, parce que loolu mooy Pikine, Dalifort ba Kër Massar, département bi. Loolu moo tax ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam, di ko sant, di ziar ñëpp, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Maa ngi tudd Abdou Aziz Diop, di responsable ci République des valeurs, ne féetewoo fii ci Dalifort.
Voilà, tey ñu njëkkee ñëw ci moom ci li nga xamante ne mooy actualité, muy mën naa ne sax opposition bi tey ñëw rejoindre ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Ban jàngat ngeen ci am?
Waaw, loolu njàngat bi ñu ci am moom dafay yaatu trop, parce que du man damay gis ne njàngat mi fi ñu koy natt nii sax weesu na fii. Njàngat mi dafa am depuis commencement élection présidentielle la. Bu ñu defee parrainage rek, ñu tànn ñi leen neex pour ñu ànd ak ñoom dem élection, bokk ak ñoom géew bi. Ci tànnin moom rek dama gis ne jaarul yoon. Ñu wëlbati ko fa dem élection présidentielle, résultat yi génn, ñu ne Macky Sall moo jël premier, Idriss Seck moo jël deuxième. Ñun ñëpp ñu gis ne mbir mi ni mu waroon jaaree yoon jaareewu ko yoon. Sénégalais yëpp gis ne affaire yi ni mu waroon doxee doxeewu ko. Mais bi ñu tollee foofu, ki waroon njëkki kàddu ekkati kàddoom wax, bi mu waxee daanaka moo tax nit ñëpp seen yaram dafa dee, muy Idriss Seck. Moo waroon génn wax loo xam ni dina tax sénégalais yi xeex bi ñu ko waroon xeexle wala jàppale bi ñu ko waroon jàppale dinañ ko def. Mais bi mu génnee wax rek, da ngay gis ne am na lu nekk ci suuf loo xam ni nit ñi waxuñu ko. Ci la boobu nag nit ñi commencé di am ay njàngat. Man boog ci laa commencé ay am ay njàngat, di bàyyi xel Idriss Seck bu baax. Moo tax lii bi mu amee man bettuma, ndax opposition man dama jàpp ne gëj na am Sénégal depuis bi ñuy waajal élection présidentielle yi. Ku mel ni Thierno Alassane Sall, ku mel ni PUR, ku mel ni Ñooñu, Sonko, ñooñu doon xeex bu baax a baax ci réew mi.
Sonko.
Ñu ci bari ñu jëlee leen ni duñ bokk ci élection présidentielle. Dama jàpp ne boobu la mbir mi commencé woon di wane lii muy wane nii. Kon nag bu ñu demee ba toll fii, Idriss Seck doxalee ni mu doxalee, man damay gis ne man bettu ma, man Abdou, parce que mbir ni muy doxee, bu fekkee ni nit ñi am ay njàngat ci lool rek, war nañoo xam ne fi muy mujjee, parce que nit ñëpp xamoon nañ ni Idriss Seck ak Macky Sall am na loo xam ne ñu ngi ko doon dox, peut-être dañ ko doon togg, ñoragul woon, mais tey dafa ñor. Tey dafa ñor mu feeñ. Te rek xam nga loo xam ne dañ koy togg ba mu ñor, noo mën def ñu yàq ko. Li ñu doon togg moo ñor, ñu yàq ko. Mu ne warul nekk nag surprise ci sénégalais yi, parce que sénégalais yi ci wàllu boppam war nañ xam ni Idriss Seck depuis 2007 ba léegi ndoxalin mi muy dox bi muy dox presque moom lay dox rek. Calcul politique moom bu fekkee ni moo tax léegi politiciens yi ñu ci bari tegatuñ leen fenn, parce que lépp lu ñuy def lu nekk dañ koy calculer. Boo see sax man dama gis ne ñi nga xam ne nekkuñu ay politiciens ba pare di politique, ñun ñoo ëpp solo politique ñi jàppee ay politiciens, parce que ni ñu jàppee politiciens seen lépp calcul la. Te Idrissa Seck koo xam xam ko ci calcul. Te li muy def nii pour man calcul la, calcul politique la. Jàpp nañ ni dina ci am gain wu politique, loolu moo tax mu doxal.
Kon da nga jàpp ni kon tekkaaral bi mu tekkaaraloon depuis présidentielle yi, maanaam mook président Macky Sall réeroo wuñ woon daal.
Non, réeroo mënu fa am. Réeroo mënu fa am, parce que bu ñu demee ba ci biir ñu génnee leen ne dañuy xool ki nga xam ne mooy deuxième, moom moo fi toogal opposition bi, ñu ne Idriss Seck la. Kon nga war a xam ne am na loo xam ne ñoom ñi ngi ko doon toog di ko waxtaanee, di ko préparé. Biñ nee moom lañ koy fal, kenn waxul, presque ñoom rek ñoo ki kiy fal moom mooy fal, mooy wax diw laay fal. Ba pare kiñ ne moom lay fa ba léegi nii yéeyu yàbbi ci mu leer na ne liñ koy bëgg a sas neex na ko, parce que waxtaanee nañ ko. Comme waxtaanee nañ ko nag, du ko mën a bañ. Loolu nag moo jur lii lépp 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 lépp. Man li may wax sénégalais yi rek mooy que ni ñu xam seen bopp, parce que Sénégal dafa toll foo xam ne ñun ñoo ko mën a defar, ñun sénégalais yi. Am ay bëgg-bëgg, xam ni Sénégal Français bi duñ ko defaral, italien bi duñ ko defaral, espagnol bi duñ ko defaral. Ñun Sénégalais ñoo war a taxaw taxawaay boo xam ni taxawaay bu ñuy joxee cër la. Même bu ñu joxul cër biir Sénégal sax, yeneen dëkk yi ñi yi yàgg a xool Sénégal di ko naw, ñun ñi fi nekk, ñun ñoo war a indiwaat loolu, parce que Sénégal yàgg nañ ko naw ci àdduna bi yëpp. Kon ñun ñoo war a góorgóorlu ba wane loo xam ni du Idrissa Seck, du Macky Sall, du keneen ak keneen, mais ñun Sénégalais. Man dama gis ne suñu taxawaay moo des ci réew mi, ba lu neex waay def, fu neex waay waxee, fu neex waay def lu la neex. Te réew mi, Sénégalais yi ñoo ko moom. Macky Sall dañ ko dénk réew mi rek, dañ ko dénk réew mi rek, mais kenn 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 waxu ko yow yaa moom réew mi ba lu ko neex mu def. Léegi nag, comme ñun ñi ko dénk ñi ngi fi, nañ leen taxaw taxawaay boo xam ni moom lépp lu mu war a def wala lépp la dinañ ci bàyyi xel ba bu jaarul yoon du ko def.
Bu ñu la déggee, dañuy jàpp ni boobu ba léegi Idrissa Seck ngay wax, te Idrissa Seck moom kese demut. Ñi nga xamante ni ñoom la àndal, bokk na ci Aïssata Tall Sall, bokk na ci ki nga xamante ni mooy Omar Sarr bu nekkoon PDS. Te ba nit ñi jàpp nañ sax léegi opposition amatul léegi Sénégal.
Waaw, ñi ngi may wax ni ba léegi man dama jàpp ne ay politiciens lañ. Te wax naa la ci sama biir wax ni man gëmmu politicien, man dama gëm kuy politique, mais gëmmu politicien. Parce que politicien léppam calcul la. Ay Aïssata Tall Sall ak ay ñi ngi fi tudd ñëpp, pour man ñoom ñëpp ay politiciens lañ. Sénégal nag, bu ñu bëggee mu baax, il faut que ñu jël politiciens yi teg leen fële. Parce que ñoom jóguñu pour defar réew mi, dañu jóg pour nekk seen calcul politique pour seen bopp. Kuy calculer nag pour boppam, kooku mënul taxaw pour defar réew mi. Dama gis ne ñun suñu wàllu bopp ñoo war a taxaw taxawaay boo xam ne xool ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañ avancer loo Sénégal, ñu jéem leen fexe, même bu leen tegul ci bopp réew mi lañ leen war a teg. Mais comme instant bi ñu toll nii, Macky Sall bi ngi ci mandaam boo xam ni war na ko mën a durer mu jeex. Bu jeexee nag, ñu xool koo xam ne wax dëgg Yàlla nekk fi di calculer wala nekk fi di politique, ñu fal ko. Ay exemple am nañ fi ku mel ni Thierno Alassane Sall. Ñu gis ko ni mu nekkee woon ci nguur gi ak ni mu génnee ci nguur gi, ñëpp xam nañ ni lu set ku booy wër ku set ba gis Thierno Alassane Sall jàppal. Nekkul ne damaa nekk ci moom moo tax ma koy wax, mais jikko yi mu yor, wax dëgg Yàlla, valeur yi muy incarné ak ni muy dundee ak ni muy doxee, damaa jàpp ne ku war a yor république noonu nga war a doxee. Bañ a indi sa intérêt, mais nga jiital intérêt réew mi ba pare.
Jërëjëf. Ñu ngi dalal ki nga xamante ni mooy président Abdou Diop, bokk ci République des valeurs. Xam naa dañ xuusaat ak moom ci waxtaan bi. Léegi nag dañuy jàll foofu, ñu jub si léegi nga xamante ni mooy président Lamine Gueye, nekk Pikine Nord. Situation Pikine Nord lañ bëggoon laaj Abdou Diop, nan nga ko gisee?
Waaw, situation Pikine Nord moom damay sawar pour wax ci. Parce que Pikine Nord moom, ku nekk gis na li fa nekk. Man damay laaj sax ñu ne maire bi am na fa 16 ans. Man dama jàpp ne fi àdduna bi toll, instant bi ñu toll nii, maire bu def ci commune 16 ans, dama jàpp ne kooku warul demaat sax élection. Te ñu gis ni ci biir 16 ans yi amul dara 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 lu fa loo xam ne mën nga ci dur sa baaraam jàpp ne lii maire bi moom moo ko def. Gis nga, man li may wax rek, chaque jour damay dégg ñuy kaas naan nguur gi joxuñu cër Pikine, surtout Pikine Nord duñ ko jox cër, parce que ki fa nekk ni mu waroon taxawee bañ jox ko cër taxawul noonu.
Nee na moom Pikine Nord de.
Non, moom Pikine Nord moom. Loolu dafa xam naa da koo gént rek wala mu tëdd di wax, mais Pikine Nord moom ñëpp xam na ni moomu ko. Pikine Nord, waa Pikine Nord ñoo ko moom. Keneen ku jógee fete maa moom Pikine Nord, da ngay nax sa bopp rek. Li may wax rek mooy que ni maire bi fenn rek laa koy gën a dalee, mooy que ni cër bi mu war a jox Pikinois yi ak cër bi mu war a joxe pour ñu jox ko cër, moom la joxewul.
Comme lan?
Parce que boo nee man sama wàllu bopp maa moom Pikine Nord, li ngay wax nii rek loolu sax du cër, xam nga. Mais am na yeneen yoo xam ne sax moo ñoo gën a pur yooyu. Dama lay wax rek, bi ñuy defar arène bi, xeex bi mu ci xeex lu nekk mu wax ko ne arène bi defe naa sama kaw lañ koy def. Buñ koy def, ñu xëy suba teel ñu gis lam doon xeex ñu def ko. Ma gis ne maire bi fi nekk, du ma tudd turam, mais xeex bu mu mës a xeex ci Pikine, xeex ba dafa échoué. Lu dul benn xeex rek laay gis mu koy xeex ngir mooy xeex bi nga xam ne dafa jëm ci waa commune am. Ku war a defar cantine dana xeex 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 ba nga am foo xam ni légalul ñu teg fa cantine, muy ci biir magasin bi wala ci biir Pikine. Ba koo xam ni citoyen nga di liggéey pour mu war laa mën a jàppale, dana xeex a xeex ba ni nga ci war a gisee sa bopp gisee ko ci. Moo tax ma gëm ne Pikine Nord dañoo war a wut beneen maire boo xam ne dañuy jàpp ne maire exemple la. Imaginel benn affaire, soo duggoon tey fu mel ni Ginnaaw Raay Nord wala Ginnaaw Raay Sud, nga gis ñoom seen maire, da ngay xam ne ñii bu leen laajoon bilan dinañ ko joxe. Au moins dina leen la man def naa lii, def naa lii, def naa lii. Gis nga heure bii dañoo nekk ci heure bilan. Mais dama gis ne maire Pikine Nord boo ko laajoon bilan du la jox bilan. Man xam naa loolu.
Parce que maa ngi Pikine Nord, fa laay dund, fii laay Dalifort laa yeewoo, mais su ma xëyee rek presque Pikine laa nekk. Fa laa presque fa laa dëkk. Kon maire boo xam ne dem nañ ba toll ci benn moment te mënu la jox bilan, pour man lépp lu mënti am rek, dañ ko war a teg fee. Moom warul bokk sax ci courte élection fi mu toll nii. Te bu fekkoon ne jaar na yoon, dëkk bi ni mu war a doxee mi ngi koy doxee, moom warul bokk sax ci course élection. Te li gën a metti mooy da ngay dugg ci biir nit ñi, ñu naan la maire bi jaar na fi di wax lii wala muy wax lee. Man bu ñu ma waxee, dama naan leen maire bi warul dugg biir Pikine Nord jamono ñu toll nii, warul dugg biir Pikine Nord di wax dara dara lu jëm ci wàllu politique, parce que politique bilan la, te maire bi amul bilan. Gis nga, bu fekkoon leneen la, bu ñu ko defee ba àgg ci cëppaandaw la, leneen rek la ñuy laaj: kii li mu doon def, lan mooy résultat bi, wala lan la ci nit ñi mën a nit ñi jëlee? Mais tey boo ko laajoon maire bi fi nekk, muy maire Amadou Diarra, amul bilan. Te nag loolu moom, pour man, Pikinois yi du ñu sàggan wala du ñu nelaw ba toll foo xam ni dinañ jëlaat maire bi fi nekkoon di ko fi tegaat.
Léegi nag ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy président Lamine Gueye mi nga xamante ni mooy wax naa ko léegi si sama présentation, ma ne yaay proche collaborateur am, nga xamante ni ba ngeen ànd, dafa naa ni ba ngeen di tuut tànk la ba léegi. Xam naa ne war ngaa mën a wax ci moom, kan mooy président Lamine Gueye?
Waaw, président Lamine moom, peut-être dinaa mën a wax ci moom lu bari. Mooy li ma wax léegi rek ci Pikine Nord, damay sawar pour wax ci moom tamit, damay sawar ci wax ci moom. Parce que bi ñu dalee ànd dafa yàgg lool. Moom daanaka politique boolewuñu, comme ni ko gars yi di waxee, politique boolewuñu. Def naa bi ma amee 16 ans, moom 16 ans lañ commencé ànd. Def naa léegi loolu day def 24 ans. Kon nit ki da nga koy, kon man xam naa nit ki quoi. Lamine, damay gis ne ci dundam dafa généreux. Dafa nekk nit koo xam ne dafa généreux. Loolu nag ci dundu doomu aadama bi la. Du lu ko dab wala lu ko fekk si. Mais loolu ci dundam la bokk. Généreux ci dundam la bokk. Nit ñi nag dañ koy wax bis bu nekk, mais damay jàpp ne loolu sax du politique. Mais loolu comme laaj nga ma ci, il faut que ma wax ci, parce que li ma ciy wax sax bariwul. Lamine, bi ñuy nekk xale di ànd, ñu commencé jóg di daanu, man maa ngi liggéey di jàng métier, moom tamit mi ngi liggéey, nekk élève bu jàngiwul, am foo xam ne daf fay dem di fa ñàkk, di fa tuur ñaxam. Mais bu fa mësaan liggéey bi ba wàcc, jataay bi ñuy toog di def di naan ataaya, bu xasee ba ñëw, kenn du jënd dara. Te day am ñoo xam ne ñu ngi toog ci jataay bi, ñoo koy ëppalee sax li nekk seen poche. Mais moom bu liggéey jee ba wàcc rek, nit ñi dañuy xam ne moom liggéey na ba wàcc, parce que si biir jataay bi du fa jënd dara. Te ku fa am besoin bu ndaw booy wax, bala nga koo wax, bu ko waxee ba boo ko waxee ba dégg mu génnee ci poosam jox la ko. Kon loolu dafa yéeme. Man Lamine, bi muy nekk Chine, nekk étudiant di jàng, la ma njëkk a yónnee xaalis.
Ndeysaan.
Waaw, la ma njëkk a yónnee xaalis. Kon nit ñi bu ñuy wax ay Lamine jox na ma xaalis, joxuma xaalis, may na ma xaalis sax, man bu ma taxee ma taxaw, moo sañoo ma taxaw ne bokk naa ci ñi njëkk a may xaalis, parce que ku nekk étudiant di jàng, nekk Chine, woo ma ne ma: "Abdou, na nga def? Gëj naa la gis." Ci waxtaan, mu ne ma: "Nekk Sénégal?" Ma ne ko: "Ah, dëkk bi de ngi nii." Mu ne ma: "Dëkk bi." Daal di coupé. Toog 2 jours, ne ma: "Demal cité pépinière, am na benn kër gu fa nekk." Maa ngi profité waale sax di jaale ka fa nekk, muy daam. Moom la tuddee taawam, yaayam dafa gaañoon fan yi passé ci benn accident. Maa ngi profité di ko jaale waale bu baax a baax. Ci kër googu la ma yónni, ma dem fekk fa maire bi. Maire bi wax ni 35 000 jox ma ko, ne ma: "Lamine moo la ko jox." Te loolu yàgg na. Loolu yàgg na trop. Boobu mu ngi Chine di jàng. Xam nga loolu, kooku bu ñuy toog di wax ay mayam, man du ma yéem. Du ma jaaxal, parce que damay xam ni ku baaxangoo, ku mën a joxe cër. Responsable, kilifa dëgg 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 mooy moom. Man yi may wax ni yëpp, bu nekkul woon ci moom, du ma ànd ak moom. Parce que dafa jafe nit xam nit ba pare di ànd ak moom ci yenn yi. Mais bu ma loolu ne day njuuj njaaj mbaa mu mel lu mu war a mel, kon du ma mus a ànd ak moom. Mais su ma demee ba jox ko cër bi ma ko jox, jox ko respect bi ma ko jox, ñuy ànd te respect bi ma ko jox daf ma ko delloo rek, xam naa ne am na lu nekk ci moom. Muy nag ku waa Pikine yaakaar. Keroog rek fan yii passé dama ko doon wax, ñu laaj ma ne ma laaj ma ci Lamine comme nii ma ko laajee, ma ne bu leen ma ñaanal, man ku am loo ma ñaan, bu ma ko ñaanal, ñaanal ko Lamine. Ñu ne ma lu tax? Ma ni dama xam ne Pikinois yi dañu am yaakaar ci moom. Benn affaire rek, dama mësul dox, mag téye ma ne ma: "Anal Lamine?" Ma ne ko: "Lamine mi ngi fi." Mu téye sama loxo ni ma: "Boo demee nga ni ko Pikine yëpp ñu ngi koy ñaanal. Pikine kenn jéppiwu ko, Pikine kenn merewu ko. Ni muy dimbalee nit ñi, ñi ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët." Di wax bay jooy. Jour boobu dama jógee foofu, mag de magum jëmm di wax bay jooy. Jour dama jógee Pikine di dox nii quoi, parce que dama doon entraîner. Jour boobu dama ñëw ba sama kër toog, man affaire bi def ma problème. Ma xam ni Lamine li ni ko nit ñi yaakaare, moom sax xamu ko. Lamine, Pikine moo ko yaakaar. Jeunesse Pikine ñoom ñoo yaakaar Lamine. Dama lay jox rek, yow am nga ci lu leer. Foo dugg Pikine wax Lamine, ñëpp dañuy wax est-ce que. Foo dugg ci Pikine wax Lamine, nit ñi dañ lay wan ni moom lañ jàpp ne fi mu toll nii moo fi nekk, Mën a dimbali jeune Pikine, mën a dimbali magu Pikine, mën a dimbali jigéenu Pikine. Te loolu dafa yéeme. Léegi nag loolu, bu ko ci Yàlla jàppalewul, bu ko ci Yàlla suturaalul, damay gis ne du dem. Moom nag mi ngi ci guddi ak bëccëg, tàkkusaan ak timis, lépp luy jëmale Pikine kanam mi ngi ci. Man damay wax ne d'ici 2 ans wala 3 ans, nii la mu nekkee, bu ko wàccul, képp kuy dugg Pikine di politique di nga ko tàggu. Képp ko war a dugg Pikine, li may wax nii dafa leer de. D'ici 2 ans mën na sax bañ a àgg foofu. Ni mu jàppee di ko politiquer biir Pikine, di jege nit ñi, di waxtaan ak ñoom, besoin nit ñi, lim ci mën mu koy def, di fajal nit ñi seeni soxla, li mu ci mën mu koy def. Defe naa ne loolu la nit, loolu la population soxla ci doomam boo xam ne am na njëriñ, parce que dañuy wax ne njëriñ bu yemee ci yow kese amul sens. Njëriñ dafa war a yaatu ba képp ku ci war a jot mu jot ci. Te Lamine noonu lay doxee. Kon dama ni d'ici 2 ans bu Lamine wàccul li mu wax, dama koy waxaat, d'ici 2 ans bu Lamine wàccul li ni mu nekkee nii, képp kuy politique dugg Pikine, bala ngaa def dara di nga ko tàggu wala nga laaj ko. Loolu nag moom moo ko liggéey, nekkul ne ñun ñoo ko liggéey. Lamine moom moo liggéey carrière am, moo sonn ci carrière am, moom moo liggéey carrière am depuis 2 ans jàpp 3 ans. Amul benn jour boo xam ni def nañ defuñu manifestation wala ñu def des débat wala ñu seeti nit wala ñu def ay rencontre wala ñu seeti suñuy nit. Loolu nag mooy politique. Gis nga, dama ko doon wax, dama naan ñun manifestation yi ñuy def ak li ñuy def, ki nga xam ne moo nekk parti au pouvoir ci biir Pikine laa wax de, ki nga xam ne moo nekk parti pouvoir defu ko sax. Li ñuy def ci ay manifestation, di ko def ci ay daje, di waxtaan ak nit ñi, di sottanteeg nit ñi xalaat, di dimbali nit ñi, ki nga xam ne mooy président de la République, war a coiffer ñëpp, war a uuf ñëpp, war a gérer Pikine, moom sax def ko biir Pikine. Kon nag damay wax ne Lamine moom gàcce ngalaama, nit koo xam ne la ku nit ñi naw la, ku nit ñi bëgg la, ku Pikine waa yépp yaakaar la. Sama diggante ak moom nag du ma nekk di xuus yenn xuus yi, jox naa leen ci ay exemple, moom xam na, man xam naa. Li ci des dañ koy bàyyeek.
Yaa ngi tudd léegi monsieur le maire Amadou Diarra. Bu njëkk bu Lamine di dugg ci terrain politique, dafa mel ni kaf la woon, waaye léegi dafa mel ni dëggantaan la de. Comme ni ko
Waaw, man dama jàpp ne léegi sax moom, xam nga lu mu warul, bu doon ndox la, day wut lu mu baaree ay tànkam, parce que ndox mi chaque instant mi ngi koy gën a wut si, mi ngi koy gën a wut si. Bu doon ndox mi koy song la, lu muy baaree ba ndox mi di ko lal lay jéem a wut. Mais du ndox maa, ndox mi moom mi ngi ñëw, moom xam na ne affaire yi mi ngi ñëw, parce que dañu yàgg dégg yenn propos yu mu wax yoo xam ne tuutal nit la, ñàkk a bañ a jox, bañ a nawloo nit la, ñàkk a bañ a respecté nit la. Mais ñun ñi ngi suñu ligne rek, xam nga, ñi ngi suñu ligne te fexe nañ ba marqué suñu empreinte biir Pikine, fexe nañ ba nit ñi xam ñu biir Pikine. Te defe naa loolu moom bu ko mënoon empêcher dina ko empêcher, mais Yàlla dimbali nañu ba loolu mënu ko empêcher, mënu ko téye, parce que bërigo ci mbartal la. Bërigo ci mbartal la, da nga ciy teg sa loxo rek. Moom xam naa ne ci mës a teg loxo moom, mais Pikine waay ñi ngi ciy teg seen loxo muy dem. Pikine waay ñi ngi ciy teg seen loxo mu dem, te mu neexee suñu borom dina dem. Lamine moom, li ma wax léegi rek naar, dafa marqué empreinte am ci biir Pikine, dafa xeexal boppam li muy xeexal boppam. Lamine, benn politicien du jóge fenn naan ko maa la def nii biir Pikine wala maa la def nee biir Pikine. Lamine lu mu am biir Pikine rek moo xeexal boppam, te daf ko mérité nag. Wax dëgg Yàlla, ñun dañuy yàgg sonn ci politique te yàgguñu ci. Waaw, duñu yendal yow naar, léeg-léeg nga gis ñu ci terrain bi, du ñu yendal, du ñu fanaanal. Gis nga suñuy jataay, dañuy commencé 9 heures dugg ci terrain bi ba 4 heures du matin, lépp ngir Pikine, lépp ngir Pikinois yi, parce que dañoo gis ne politique bi ëpp solo mooy nga jege sa population. Politique bi ëpp solo du da ngay tëju sa bureau di wax ak nit ñi. Politique bi ëpp solo mooy nga fexe ba sa population ñu bañ a gis ci yow loo xam ne dina la ko xeebee wala dina la ko nawee. Te ñun ci loolu kese lañ nekk. Ñu ngi nekk ci besoin population yi, ñu ngi fexe ba bis bu nekk, chaque jour, chaque heure, ñu ngi fexe lu ñuy dégganteeg suñuy militants, ni ngi fexe ni ñuy waxtaan ak suñuy militants, ni ngi fexe ni ñuy yokkee suñuy militants tamit. Loolu moo ci ëpp solo, noo xam ne ci ngay travail, ci ngay liggéey ba say militant yokk. Def naa ñun ci loolu lañ nekk. Maire bi ñuy wax Amadou Diarra nag, man pour man koo xam ne dee na ba pare la. Pour man ku dee ba pare jarul yenn waxee, parce que feeg maa ngi wax ci moom rek, maa ngi koy gën a ekkitiwaat wala maa ngi koy may bës. Man daal li may wax ci moom mooy Pikine waaye xam nañ léegi, xàmmee nañ, ràññee nañ, kenn mënatu leen nax. Bu ñu ñoom ñooy choisir, bu ñu choisir li fi nekkoon day di continuer rek mel ni mu meloon, parce que dafa am loo xam ne dafa am de. Gis nga gouvernement Sénégal dafa am lu mu choisir, dafa am lu mu def. Defe naa nag nit ñi dañ ko réeré mbir. Jëlatul li nga xam ne moom la koy jox di ko jaarale ci population bi, mais di ko jël di ko jox maire yi. Kon dañuy wax ni communes yi wala département yi, maire yi ñoom ñoo ko yor. Léegi nag comme ñoo ko yor, dañoo war a xool maire yoo xam ne dinañ jëriñ seen population, ñu fal leen, mais pas maire boo xam ne day jëriñ boppam kese.
Ci jamono yi ñu jëm nii, dinañ dem ba lépp lu nguur di commencé na ko, mais dinañ dem ba lépp lu nguur di joxe ci maire la koy jaar, parce que jàpp nañ ni maire yi ñoo gën a jóge seen population, jàpp nañ ni maire yi ñoo gën a xam population bi li ñuy dund. Mais nag pas maire bu mel ni Pikine Nord rek, toog fi nga toog rek di def li ma neex, di wax li la neex, bu la joxee nga def sa poste, def naa ko ci population bi, fekk defoo dara. Nga gis école yi niñ mel, école yi nga waaj a tijji, amul benn école boo xam ne set setal nañ ko wala dara amul. Te ñëpp xam nañ ne jàpp nañ date boo xam ne nee nañ ci la élection yi, ci la école yi di ubbi. Te amul benn école boo dem yow sax da ngay rus ak yeneen ak yeneen ak heure bi. Xam nga ci lan la ñu waroon fekk ñu ne kat maire bi dajale na benn budget boo xam ne daf koy dimbalee école yi, ba bépp élève buy jàngi école ak feebar bi xew ci àdduna bi, ni mu mel, ni mu sonalee population bi, ñu ne maire yi li ñuy jot ñu ngi ko daan jot, nañ fexe ba seen budget ñu génne ci loo xam ne nañ ci jàppale parents d'élèves yi, ba élève bu nekk di nga am, parent d'élève bu nekk di nga mën a inscrire sa élève te doo fay inscription. Boo ci jógee dina la jox fourniture boo xam ne sa doom dina ko mën a jàngi jee année scolaire bi. Loolu moo waroon maire yi. Comme waru leen nag, population bi ñu ngi xool, nañu xool maire boo xam ne buñ ko falee dina mën a jàppale population bi, ñu fal ko.
Léegi nag ñu jëm ci président Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne woote na samedi. Lan la woote samedi ak nan ngeen koy waajale?
Waaw, président Thierno Alassane Sall li mu woote mooy dédicacé livre am bi ak wax ak sénégalais yi. Parce que dafa jot instant bi doon nii ñu wax ak sénégalais yi, Thierno Alassane Sall wax ak sénégalais yi. Parce que man dama gis ne réew mi fi mu toll nii, ñi warul wax rek ñooy wax, ñi war a wax noppi. Te Thierno Alassane Sall dafa bokk ci ñoo xam ne instant bi ñu toll nii ñoom ñoo war a wax ci réew mi. Bind na livre, ñépp gis nañ livre bi, lim ci def, lim ci wax, te lépp di dëgg, amul kenn ku ci weddi virgule, amul kenn ku ci weddi virgule, parce que xam nañ li muy wax dëgg la. Waaw, comme nag li muy wax dëgg la, dafa jot pour mu fësal ko, ñëpp xam ko. Parce que am na ñoo xam ne mënuñu lire livre am, mais à travers ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a wala ñiy ànd ak ñi ko seq, ñoom ñoo mën a wax nit ñi li Thierno Alassane Sall bind ci livre bi. Moo tax ñuy dédicacé livre bi samedi, bëgg ñëpp ñëpp, képp ku bokk RV nga teew. Dégg nag boo jëlee li buñ demee ba dégg livre bi, ñun ñëpp ku nekk au moins benn paragraphe boo xam ne di nga ko dig, ay paragraphe di nga ko lire, di ko mën a dégtal nit ñi nga xam ni mënuñu lire, jànguñu, nga leen koy wax, di leen ko sax pour ñuy xam ne Thierno Alassane wax. Parce que ñu bëri dañu réere Thierno Alassane Sall fi ñu ko war a teg wala ni ñu ko war a jàppee, jàppee wuñ ko, parce que nguur gi fi nekk mënul lu dul diaboliser ak yàq. Diaboliser nañ ko, yàq nañ ko, mais mënuñu ko yàq, parce que ku Yàlla defar kenn mënu la yàq, ku Yàlla ne fii ngay àgg kenn mënul tere tere ba doo fa àgg. Presque Thierno Alassane la brave na, nekk nit koo xam ni nit ku dëgër la, nekk nit koo xam ne nit ku xam boppam la. Moo tax lépp lu muy def lu nekk rek ñun dañ ciy am xel mu dal, lépp lu muy wax lu nekk ñun dañ ciy am xel mu dal. Moo tax tamit ñu rangé wu ñun ñëpp ci ginnaawam di ko jàppale, di xam ne kii ñuy jàppale ni duñ ci mën a jëlee gàcce. Thierno Alassane Sall duñ koy teg nit gàcce. Fii damay gis ne leader politique yi fi nekk yëpp, bis bu nekk nga gis fi leader boo xam ne dina wax wala mu jëf noo xam ni sa ñi topp sa ginnaaw ñu ci bari dañuy am gàcce. Mais loolu dalaguñ ci Thierno Alassane Sall, dañuy ñaan Yàlla mu bañ a dal ci moom. En tout cas daal nit ku intègre la, nit ku xam boppam la, nit ku bëgg Sénégal la, parce que fi mu jaar yëpp duñ fa jaar, parce que ñëpp xam nañ fi mu jaar ci gouvernement, fi mu jaar ci lépp, ñun ñëpp xam nañ loolu. Mais jàpp nañ ni ki ñu àndal du koo xam ni ku ñuy xoqatal la wala ku ñuy nasaxal la. Dañuy yàpp ne ki ñu àndal 2024 moom moo war a nekk président du Sénégal.
Lan la ñuy xaar ci moom ci discours bi nga xamante ni, ci moment bi nga xamante ni ay naatangoom dem nañ rejoindre ki nga xamante mooy président Macky Sall?
Waaw, man dama jàpp ne loolu rejoindre Thierno Macky, Thierno rejoindre Macky Sall moom, Thierno Alassane Sall xalaatu ko sax, parce que Thierno Alassane Sall li muy xeex ba léegi dañu ba léegi Macky Sall bougé wu ci yotaam, kon kooku du mës a ànd ak moom. Tey bu Thierno Alassane Sall jugoon ne day dem ànd ak jeeg Macky Sall sax, ñun suñu bopp ñun ñooy jéem a xool suñu toogaay. Te Thierno Alassane Sall du ñu mës a def loolu, parce que li mu jàpp di ko xeex ba tax ñun ñu gëm ko, loolu dañagul ci dëkk bi. Loolu Macky Sall parewul sax pour arrière ci. Kon nag moom àdduna du mës a yàgg ba mu dem di rejoindre Macky Sall. Loolu na ci Sénégal yëpp seen xel dal, na ci képp kuy ànd ak Thierno Alassane Sall xelam dal, jàpp ne Macky Sall ak Thierno Alassane Sall, bu dee Macky Sall nii muy doxee nii noonu la côté di doxee, Thierno Alassane Sall du mës di ànd ak moom, du mës di ànd ak moom. Discours bi discours nag ñëpp xam nañ ko, discours boo xam ni la delloo siwaat ñu la, ñaaxaan ñu ci boppam la, valeur yi muy prôné ñu xam ni valeur yi lay prôné ñu topp ko ci. Loolu mooy discours bi. Xam naa ni peut-être bu ñu demee ba foofu dinañ gën a jàng ci moom, gën a xam ci moom, parce que moom lépp lu mu wax lu nekk rek njàngat lay nekk.
Dina loo jeexale?
Waaw, di nuyu, di la nuyu Naar, di nuyu site bi ma seet si, Di nuyu tamit Sénégalais yëpp, di nuyu fii ma dëkk nii muy Dalifort, muy nuyu ñi fi dëkk ñëpp, sama dëkkandoo yi fi nekk fii. Naar bi ma fi ñëwee commencé jàppale Lamine, dama fi def benn meeting bu mag, dëkk bi ñëpp génn, muy Dalifort ñëpp génn, ñi fi nekkoon di politique ñëpp tiit, ñëpp xam ne am na loo xam ne fekk si na leen. Loolu nag dañ ko bàyyi woon fan yi mu stand by parce que li ñu recalé woon ci élection yi, ñu bàyyi ko sax, mais dañ koy dekkaliwaat ndax élection locale yi, parce que élection locale yaa ngi ñëw te Lamine soxlawul mairie Pikine Nord rek. Dafa soxla Département bi yëpp la soxla.
Département bi.
Te département mi ngi commencé Dalifort ba Kër Massar. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk Dalifort, dañuy pare jugaat di ko jàppale. Mosuñu bàyyi nag, parce que ñi ne ci kër yi ñi ngi ñuy jàppale, ñi nekk ci mbedd mi ñi ngi ñuy jàppale. Te militant li ci gën a neex mooy nga toog sa kër, xumbute amul, dara amul, nga woo nit ki téléphone ne ko maa ngi ci yow ba léegi. Te ñun militant yu mel noonu la ñu am, militant yoo xam ne ñu ngi toog seen kër, defal leen benn activité mooy leen, mais buñ feebaree ñoo dem seeti leen, lu ñu nekk ñu nekk ci. Moo tax du ñu bàyyi. Moo tax dañ lañ commencé activités yi nga xam ne moom lañ commencé woon ak ñoom pour jël Lamine yóbbu ko mairie de la ville, parce que mairie de la ville bi dama ci bëggoon wax de naar, parce que suñu mairie de la ville bi doxul de.
Ah bon?
Parce que démb rek maa ngi seetaan RFM, di déglu RFM quoi ci rajo bi, Kolos ak Malo Junior Diagne ñuy waxtaan quoi. Ma Malo Diagne ne ko: Kolos, AS Pikine fi mu toll nii daf fi war a jóge, parce que Pikine département bu mag la. Mais AS Pikine chaque jour da ngay xool xam ne am na lu bëri lu manqué. Ma jàng ci njàngan bu bëri Pikine lépp, maanaam département Pikine amul lu fi mat, lépp a mat. AS Pikine rek lañ tudd, mais lépp lépp a manqué, parce que maire bi fi nekk, xam nga bala ngaa jiite ay nit, nit ñi dañ lay xam. Maire bi fi nekk, nit ñi xamuñu ko sax. Bu romboon na ni di dox, munoo wax ni diw mooy maire bi.
Ah bon?
Waaw, yaa ma gën a xam li ma wax. Xam nga ni Ablaye Timbo loo xaw ma lan Timbo, nit ñi sax xamuñu ko. Tey bu romboon Pikine di dox ci mbedd mi, du am benn nit bu mu àndal bu dul nit boo xam ne da ko woon ne ko kaa ñu ànd. Nit ñi xamuñu ko. Nit ñi ni xamee Lamine Gueye, wallahi lazim, xamee wuñu ko Ablaye Timbo. Lamine fu mu dox ci département bi, nit ñi dinañ mën a joxoñ ne kee mooy Lamine Gueye, mais Ablaye Timbo fu mu dox ci département bi, nit ñi xamuñu ko. Kooku nag nan la mën a jiitee lu mel ni département de Pikine ak ressources yi fi nekk ak li nekk ci biir département Pikine, jeunes yi nekk ci biir? Te dañu leen wax ne dëkk jeune, ah. Dëkk boo gis jeunes yi bu ñu baree rek, dëkk ba war naa mën a am yaakaar ci doxalinam. Mais Pikine jeune Pikine képp ñëpp xam ne jeunes yi ñoo ko composé.
Da nga jàpp ni kon dañ am problème dirigeant kon.
Non, Pikine amul dirigeant. Moo tax ñun Lamine si wàllu boppam. Moo tax ñu koy wax li ñu koy wax ne ko gën a la góorgóorlu, parce que li ñu gis nga koy dégager, li ñu gis nga koy doxalee, gisuñu benn leader bu am Pikine bu koy dégager. Jamono ñu toll nii, Pikine problème mu leader la am. Benn leader lañ jàpp ne moom moo fi nekk. Li tax ñu ne moom moo fi nekk, parce que moom moo nekk ci préoccupation population bi. Te population bi lañ soxla. Moom mooy xeexal population bi, te population bi loolu lañ soxla. Muy Lamine, amul keneen. Ablaye Timbo tey boo ko déggee bala nga koo déggaat, kenn xamul kañ la. Taluñu sax ñun xam nañ ni taluñu sax, parce que am na leneen lu mu gën a tal. Léegi nag comme am na leneen lu mu gën a tal, ñun dañ koy ñaan mu bàyyi ñu Pikine ñu ko mën a diriger, ñu ko mën a gérer, parce que Pikine budget bi fi nekk war nañ ko mën a gérer ba defar Pikine. War nañ ko sax mën a yokk. Bu ñu amee maire bu baax, war na mën a mën na war na budget bi sax war na mën a yokk. Mais nag comme mairie de la ville bi ñu am talul Pikine, budget bi fi mu yem rek lay yem. War na ko mën a yokk ñu defar Pikine, parce que Pikine dafa war a defaru. Dëkk yëpp ñu ngi defaru. Tey boo demee Sacré-Cœur wala Almadies, noonu ñu mel. Pikine war na ko mën a mel, war na ko mën a mel. Dafay des ak ci Pikine, waaye ñu xool ki ñuy fal, parce que dëkk ka ngay fal teg ko ci ca bopp ba mu yor budget bi, kooku rek moo ko mën a defar. Man mii di wax ni mënu ma defar Pikine, mais ki yor budget bi rek moo ko mën a defar. Moom lañ yaakaar ni moo ko mën a defar, te moom sax moo ko mën a defar. Léegi nag bu fekkee ne dañoo fal koo xam ne mënul dara, mu jël budget bi di ko doxalee ni mu neexee, du defar Pikine. Te nag jàpp naa ne képp koy Pikine, waa Pikine avancé nga bëgg. Li ñuy wax, waxuñu ko ngir suñu bopp, waxuñu, mais dañ koy wax ngir Pikine, dañ koy wax ngir Pikine avancé. Pikine bu avancé, ñëpp la avancé la. Dalifort ba Kër Massar, ku fi dugg xam ne avancé na wala yokku na. Ku loolu bu amee, Pikine waa yëpp ci war a békk. Suñu papa yi nga xam ne wala suñu maam yi nga xam ne dañ fi nekkoon, nekk biir Pikine, nekkatuñ fi sax, fañ tëdd dinañ xam ni kat seen dinañ tàlli. Mais Pikine ni mu mel nii dafa ñaaw. Tey nga dégg xeexu armel, suba nga dégg lii, ginnaaw suba nga dégg lii, ginnaaw. Pikine fi ñu nekk war nañ ko dépassé. Département boo xam ni bu élection présidentielle jotee, li muy génne ci ay électeurs, amul benn benn département bu koy génnee, amul fenn fu koy génnee. Defe naa département boobu la ñu waroon gën a mën a jox cër. Tey boo demoon ci réewu tubaab bi, département yi mel ni Pikine ñoom lañu gën a respecté, moom ñoom lañu gën a jox cër. Mais nga ñëw Afrique, Sénégal, département yi gën a génne ay électeurs, ñoom lañu gën a doyadal, ñoom lañu gën a war tuutal. Dafa ñaaw. Ñun Pikine waaye nañ leen am jom. Pikinité gi ñuy wax, Du ci bëre, du ci football, du ci yooyu, du ci xeex, sànnante ay xeer. Loolu du Pikine, loolu du pikinité. Xam nga pikinité lan la? Pikinité mooy ñu jéem a fexe Pikine nu muy yokkoo, ñu jéem a Pikine nu muy baaxee. Mais soo déggee pikinité, pikinité, dóor sa loxo déni deretu Pikine, mais tamit ci ay bëreeg ay fu doy du loolu, tuutalul loolu, mais dafa jéggi loolu. Xeex nañ fexe Pikine yokk. Loolu defe naa loolu laa doon tàggoo, di gërëm naa, di gërëm ñëpp ñëpp, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm département bi.
Jërëjëf, am mbégte bu baax a baax a baax nag ci président Abdou Diop mi nga xamante ne moom lañ dalaloon, fekk si ko fii si Dalifort. Di am mbégte bu baax ci ñi nga xamante ni moom ñu doon réaliser émission bi, muy Amadou ak sama sister. Di leen ziar bu baax a baax a baax, di wax ni émission bi am na solo. Am na yu bëri yu ñu waroon waxtaanee nag, xam naa dañuy jàppaat beneen émission boo xam ne dañ ko séq ak moom, waxtaan ak moom, mu jëm ci, tudd na ko sànq, ci wàllu armeeri Pikine yi nga xamante ni tey jii bépp Pikinois li muy jooy mooy suñu armeeri nu yokk ko. Loolu tamit ñu ngi koy lancé waale message, xam naa incha Allah dinañ ci jokkoowaat ci yeneen i jotaay. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax Yàlla na ñëpp am jàmm ba beneen émission incha Allah. Jërë ngeen jëf.